Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soir nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa APR, seen meeting bi ñu doon def fee nga xam ne moo di Pikine. Balaa boobu nag, ñu fàttali leen ne cant Sëriñ Abdou Lahad Mbacke gi nga xam ne Sëriñ Jili Mbacke moom Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Abdou Lahad da koy def, tam koy amale fële ca Mboore, mu war a doon samedi bi di ñëw, mu di ko amal ca Mboora, mu di ko amal ci ndigalul Sëriñ Sidi Mbacke, xalifa Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, waaye ci kilifteefu Sëriñ Seexuna Mbacke moom Sëriñ Abdou Lahad, di ci woo ñëpp nag. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi, xam naa sama néeg tey koy wa jege woon di nga dégg may ree rek, nga waaw, kii moom lu muy ree, ndekete yu ba APR laay seetaan. Man meeting bi dama cee jaaxle lool. Xam naa ne ñoom ñi daal, yaakaar naa ne xam nga Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon wax ju ama am solo. Dafa waxoon ne Yàlla dafa bind ñett, bind ñaar. Nee na ñett yim bind mooy doomu aadama ak malaaka ak mala. Nee na bi mu noppee mu bind xel ak bànneex. Mu jël xel ak bànneex mu jox ko doomu aadama, jël xel jox ko malaaka, jël bànneex jox ko mala. Xam nga kon doomu aadama moom jël na yi baax yépp mu posé ko, jox ko ko lépp. Waaye nag doomu aadama noonu lay defaat ci wàccam ak yéegam. Doomu aadama mën naa yéeg ba àgg ca malaaka, doon koo xamante ni ca malaaka yi lay day saafonteeg malaaka yi, doon am koo xamante ni ku galandiir. Waaye mën naa wàccaati tamit ba àgg ci mala, doyab mala mooy di dox ci mbedd mi di wax wax joo xam ne ju doye di du sa xel, nga xam ne xel mi dafa mel ne xel mu lëmu la ak xol boo xamante ni dafa fat. Loolu moom jàpp naa ne waa APR seen wax yii, damaa jàpp ne ku woote lu toll ci nit ya fa ñëw, néew ak bareek lu mën di doon, da nga leen a war a wax ci procès Macky Sall ak ñun bu ñu jotaatee nguur gi bëgg nanoo def nangam, xam nañ ne nangam ak nangam, xam nañ ne sën yi liggéeyu leen, xam nañ ne jigéen ñi yéen tamit amu leen liggéey, sécurité bi tamit xam nañ ne manqué na, justice bi tamit nii muy doxee xam nañ ne kiiwut. Yooyu yëpp wax leen ko. Waaye ma gis ko ci njëkk a wax ku mel ni mënoon naa ko mujj sax, ndax Amadou Ba moo fay nekkal président Macky Sall. Moom mën na maa tàmbalee ci waxam, wax ja ju ko gën a kii xaw ma ko. Dafa wax ne yéen waa APR, président Macky Sall gis na seen pas-pas, gis na seen dogu, gis na seen kii. Ma ne ko nag foofu baat boobu dinaa lay leeral. Xam nga pas-pas ak pësteef ñoom ñaar danoo làng. Pasteef mën ngaa am pas-pas, waaye liy dugal, liy gunge pësteef bi, liy tax pas-pas bi dëgër mooy pësteef moo koy gunge. Pësteef nag Ousmane Sonko moo ko yore. Pësteef moo dafa baat boo xamante ni bu ngeen xamoon ni mu galandire sax dafa ëpp. Pësteef mooy xàmmewoo ku la jox kaar pour nga ñëw, xàmmewoo ku la jox xaalis, xàmmewoo ku la neexal, xàmmewoo ku lay xas. Li nga bëgg daal bëgg nga ko, fekk amoo ko nag sa problème moom jeexagul. Mooy faaw rek li nga teg défense mooy faaw nga am ko. Loolu mooy pësteef. Pas-pas nag mën ngaa dugg am pas-pas nii ne mbir mi naa ci bokk, mais pësteef la la ciy génnewaat mooy da nga mën nga caa génnaat, ndax pësteef moo amut. Pësteef mooy contrôler pas-pas. Waaw, nit bu amee pas-pas te amul, ku amul pas-pas amul. Mais fi ñu toll la ngay gis ni dugg fee, génnaat fee, génnaat fee. Nit ñi nag xam nga dañuy jikki-jikki rek sensé. Nit ki dafay sensé version, defe ne àddunaam sensé na, defe ne àdduna bépp dafa sensé, fekk na moom la àddunaam wëlbatiku, ndax parce que moo nekkoon ci lii ba ci yàgg mu jóge ca nekk ca lee. Kooku moom wax dëgg Yàlla àddunaam mën naa sensé. Kooku moom àdduna, waaye nag bu mu jiiñ ne àdduna bépp a sensé, bu mu nit ña fa nu nekkoon ba léegi ña nga fa. Benn bi ci des mu ne affaire violence beeg ni ñuy waxee nu mu tuddati, Ci wàllu justice bi ak violence bi yooyu duñ ko bàyyi, dinañ aar Macky Sall, dinañ aar justice, dinañ aar kii. Man damaa jàpp ne aar réew mi ngeen war a def, waaye ay aar justice ak aar Macky Sall loolu kii nu. Sénégalais yi ñoo bokk woon fii justice bi lañ bëgg ñu aaral nu ko bañ leen fi samp si lan bëgg ngeen aaral nu ko. Sénégal lan bëgg ngeen aaral nu ko ba benn réew du ko yeb, benn réew du ñu dégg ci lu doye di. Loolu moom lañ leen sant. Maa ngi dégg mu ne fii ba 2029 ak 2000 nangam, ñun bu Macky Sall ne xong na ñu ne cur, bu ne weex na ñu ne tàll, bu ne ñuul na. Loolu xam nga mooy àndu jayante, àndu jayante. Wala fi nag day wax ne àndu jayante wéet di jëwante, waaye xam nga loolu moom du logique bu baax. Diw bu ne ñuul na rek, diw googu day juum, nit la. Diw googu day fàtte, nit la. Diw googu day naax, nit la. Kon doo ànd ak moom ci loolu. Da nga naa feeg mi ngi teg tànkam fi Sénégal jëm, feeg mi ngi wax loo xam ne Sénégal mën na koo dégg, feeg mi ngi nekk ci logique yi baax, ñi ngi ànd ak moom. Mais feeg nekkut ci logique yi baax, mën nañ koo bàyyi. Loolu mooy ànd. Seydina Omar dana ne feeg maa ngi ànd ak dëgg, maa ngi def doxale dëgg, na ngeen ma topp. Heure bu ma dëngee na ngeen ma jubbante. Am ñu ne ko waaw, boo dëngee dina la jubbante. Loolu lañu soxla ci nit ku nekk ci ron nguur, nit ku nekk ci ron nangam. Mais soxla wunu bu ne weex na. Loolu buur ak ay dag ñoo ko daan def. Ñun ab président lan am, amuñu buur. Buur ak dagg moo daan def, bu ne weex na mu ne ko tàll, bu ne ñuul na mu ne kukk. Waaye ñun ay kii Sénégal lan bëgg kun ko tabaxal. Jàpp naa ne wax ji mënoon naa jóge ci keneen ku dul ku responsable bu toll nii ñu ne yaay premier ministre. Beneen bi ci toppaat, ku ñuy wax Malick Ndour. Xanaa kon booy dee wax affaire violence, Malick moomu koy li mu doon wax ci sa kanam la. Malick dafa wax ne bi may ñëw jaar naa kër cité góor gi. Bi ma fa jaaree wax naa Ousmane Sonko, xaw ma dégg na ko wala déggul, xam naa waxe ragal lay wax sax, waaye góomul loolu wax na. Mu ne Ousmane Sonko, suñ la woowatee bu matee 30 minute ñëwoo, dinañ la jëlsi, dinañ la forcer ñëw jëlsi la. Dajale naa 500 000 nit yoo xamante ni, jël naa 500 000 nit yoo xamante ni ay san lan yoo xamante danañ ñëw jëlsi la. Moomoo réew mi. Loolu lu ko gën a doon violence? Nee na ko dañ lay fotong sax jël la yóbbu la. Loolu lan moo ko gën a doon, Malick? Xam nga nit ñi tamit, président Macky Sall daal, wax dëgg Yàlla na ngi dëgg la. Xam nga ne xale ngin ginéew bii nga xam ne ngin ginéew lay yaroo, dëgg la, ngin ginéew ci dëkk yu kii la, waaye gone goo xamante ni daanaka ci diggante yi nga nekkoon moom daanaka am foom goneek ay xalaat yoo xamante ni weesuwut sa foofu tànk yooyu ci nga nekkoon, xëy xëy rek dikk fii ñu ne la jox la responsabilité bu toll ni yaa jiite sën yi. Senes bi, sëñ bi, bu ñuy jiital nit am na nit ku nu kii. Kii jiitaloon Thérèse Faye sax, wax dëgg Yàlla moo ko xaw a tane, jiitaloon Thérèse Faye moo ko xaw a tane. Waaye lii defe nga ne ku responsable ak ku bokk ci nguur ñu jox la ko, war ngaa wax ju toll nii ba noppi ñu bàyyee la sa ministère boobu. Gone yi dunu ay gone yi li leen di téye. Gone yi ay responsable lan, ñoom ñi ñëpp ku ci nekk yaa war a yor sa kër, yor sa ndey, yor sa baay, yor jabar. Loolu mooy seen problème, mais du problème ay xeexe leen ak xuloo leen ak nangam. Ñoom buñ dee xeex bay xuloo nag, wax di Yàlla, ñi lekk seen alal ci kuy bi, ñooñu la ñuy xulool, ñooñu la ñuy xeexal, ñooñu la ñuy waxal. Mais du ku lekkul seen xaalis di leen défendre seeni àq, di leen laajal seen xaalis yi ñu lekk, di leen laajal seen 14 milliards, di leen laajal seen 29 milliards, di leen laajal yooyu. Kooku ñooñu la ñuy la gone yi buñ dee àndal, kooku la ñuy àndal. Te kooku Ousmane Sonko mii moo ci nekk di ci xeex suba ak ngoon. Beneen bi ci desaat, ki ñuy wax, nu mu tuddati, waa ji yaakaar naa Aliou Ndoye la. Moom it dégg naa ko mu wax waa joom daal. Ñoom daal vraiment xam nga li ñuy def, Macky Sall dafa war a seet nit ñu koy politigal ak ñu koy défendre, ñu koy défendre. Waaye doo jël ay nit ñoo xam seen intérêt bopp la ñuy défendre. Ñoom yooyu ñuy wax défendre lu Macky Sall, bëgguñu Macky Sall par bu nu sañoon Macky Sall du dem troisième mandat sax, ba ñoom ñu roofu xool nan la ñuy calculer seeni compte banque yeeg seen voiture yeeg seen bien yeeg seen kii lien yi am muy seen terrain yi, yooyu la ñuy défendre. Mais défendre Macky Sall, défendre Youssou Touré fii la nekkoon, anamu Youssou Touré fii la newoon. Xam ngeen ne seen meeting bi leen luwee ci ay njaganjaay kenn xamul nu mu toll. Njaganjaay yi bu ci nekk daan la fay 30 000 wala 40 000, jëlee la ci région bu nekk. Xale yi ciy dugg ay 2000, xale yi nangam ak nangam, tiset yenuy xotti, kab yenuy sol. Ñaata ngeen di financé? Li ngeen financé foofu rek daanaka xawoon naa wutal senes boobu liggéey. Li ngeen financé ci pour ñu daje foofu mënoon na leen wutal ay liggéey. Dajale aw nit mooy nii ko Ousmane Sonko defee.
Dajale nit ñoo xam bi nga leen bi defoo benn communication sax, bu ñuy ñëw dañuy fanaan si, dañuy teel a ñëw, bu ñuy ñëw ñooy paasal seen bopp añ ba ni añ ñoo koy kii la ñuy def, ñoo koy restaurer seen bopp. Nit dañ lay bëgg sa choix la ñuy bëgg ak sa promotion bi nga wane ak sa bilan bi nga wane. Loolu la nit ki bëgg. Bu nu bëgg jëmmi nit ki, jëmmi bilan bi ak projet bi la nit ki war a bëgg. Waaye bu mu bëgg Macky Sall nii wala bu mu bëgg ki Ousmane Sonko, du nit ki moom lañ bëgg, waaye jëmmi projet bi la nit ñi bëgg ak jëmmi bilan bi. Mais bëgg nit ki loolu amul solo. Nit ki daf fiy jóge, mais bilan bi moo fiy des pour kii, pour man, pour sama doom, pour sama sët bay ñëwaat, pour keneen. Loolu lañ soxla ci réew mi. Beneen bi ci desaat, yaakaar naa xanaa doy na sax, Yàlla doy na. Après daal xam naa li ma koy tëjee daal bi benn conseil la jëm ci président Macky Sall. Sax xel ñii daal, ñii di la politigal moom defuñu lu gañe. Gis naa tamit soxna si ñu ne mooy wax ci turu jigéen ñi, muy ministère bi ñu wàccee, ministère, yaakaar naa ministère kii bi la, Gabriel Sarr bi, Gabriel Kane bi, waaw, moom la. Kii Ndeye Saly Dieng. Ndeye Saly moom Touba gi mi fi laata jóge dafa ko diffusé lu mat sept diffusion la ko def. Ñii jëm fee, ñii jëm fee, ñii jëm fee, ñii jëm fee. Gis nga nit buñ la joxee responsable, da nga ciy def yi fi responsable, fexe ba ñëpp ñu yem ay catégorie, fexe ba liñ la jox ku nekk gis ci boppam, ña ca war a gis seen bopp gis ci. Mais doo gisalee sa boppam, kële gis ci boppam, di ci làq bopp kii, loolu jëmale wut réew kanam. Loolu politique sax war damay jàpp ne mënu ko sax. Li daal moo doon kàddu yi. Bu ko defee beneen bi ci des, Aliou Sall dafa xanaa jarul wax moom. Moom waa Géejawaay ñoom way nan moom ba jëlee ko fa rek. Xam nga daa nekkoon Géejawaay, dafa ne moom Géejawaay moom ci leen ko fi bàyyil ci ndono la, mu tëdd rek di nelaw. Waa Géejawaay ñoom, yow Géejawaay moom danoo way ba jëlee ko fa rek, teg fa Ahmed Aïdara. Mbokk yi, li moo doonoon taxaw seetlu bi. Mbàkke nag yaakaar naa ne bii di ñëw moom, man yaakaar naa li addadin laa li liqaam da ngeen gis nit ñi moom daanaka ci kaw asamaan si daanaka. Cettt, waa Tuuba, waa Mbàkke, waa kër Yàlla ci suñ num tuddati, waa Tiib, waa fële num tayif, waa fële num tuddati, ba ca toppaat dëkk boobu nga xam ne foofu daanaka nan fa defoon dafa garaaw sax. Dëkk boobu ci kii bi Kayal xaw ma ba ca desaat, déedéet, ba ca desaat Sadio, dëkk yooyu sëñ bi, la ilaha illallah. Xam naa ne di yaakaar naa ne di moom damaa defee ne ñoom dañoo jàpp ne dañuy màggal si sax. Xam naa nii ma gise mbooloo mi, nii ma leen di riir mi, ni may xëy, damaa defe ne dañoo jàpp ne ñoom màggal lañ leen woo sax, fekk ne kii mooy woote benn meeting rek. Mbokk ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu yaatal sunu wërsëg, te may nu mujj ko rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.